20eelu fan ci weeru koor bu nekk nag mi ngi firndeel dajeeb Maam Cheikh Fall ak kii di Xaadimu Rasul moom Serigne Touba. Waaye itam bés boobu it muy firndeel bés bi nga xamante ne ni moom Maam Cheikh Fall ci la jébbalu woon ci ki nga xamante ne ni moom moo di Xaadimu Rasul moom Serigne Touba. Waaye itam bés boobu nag saa yu yegsee, murit yi nekkee ci àdduna wërngal képp nag ñoom ñi ngi koy màggal ci kenn ka ca nekk na nga ko mënee. Moom mi nga xamante ne ni moom moo di Serigne Abo ibn Serigne Modou Aïcha Mbacké ibn Serigne Bara Mbacké ibn Serigne Touba Xaadimu Rasul, moom at mu nekk nag nam koy defee, atum ren ji noonu la dajalee taalibe yi nag jóge ko dëkk yu nekk nag ci Sénégal ngir nag màggal boobule bés. Waaye itam bés boobu amee woon na nag teewaayu kilifa diine yi ak li nga xamante ne ni moom moo di kilifa aada yi. Ñu nemmeeku woon ci délégation Maître Abdoulaye Wade, délégation Ousmane Sonko ak délégation parti APR yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkee ci biir Fatick. Waaye itam bés boobu moom Serigne Abo delluwaat nag di delloo njukkal, waaye itam nag di remercier képp koo xamante ne ni rek jóge nga woon nga ci dëkk ngir nag ñëw teewee ci bés bi nga xamante ne ni at mu nekk nag noonu la koy amalee ak ay taalibeem. Taalibeem yi nag at mu nekk nag noonu lañ koy defee foofe ca kër Sëñ Abo, foofe ca Daaru Rahman. Muy ñaan nag at mu nekk nag muy yokk, waaye itam muy demee ni saa su nekk.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Nee na del gaa ngi ci biir ndigal si.
La ilaha. Jaajëfati Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla daalo nga yëngoo. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu ya Rasulullah, la ilaha illallah. Li du neen Yàlla lay Fall su doon.
Tuubaa nag Serigne Moussa Ka neen mu ne fu ko daan mu ngi takkee ndomom fa pay di la doo seen morom, bokkuloo ak ñoom. Xam nga yow boo Seex Serigne Touba bu dee sa maam di bàyyi Sëñ Baara, Sëñ Baara di bàyyi Sëñ Modou Aïssa, Sëñ Modou Aïssa di sa waaj, yow nga fabaat lépp jox ko Seex Ibra te teyoo ko, defuloo ko parce que yow sa xol bi nga jox. Gis nga gars yi ni ñuy mel ni ku ci wax bu ko jox, yow noonu nga mel. Boo ko laalee ci Seex Ibra rek léegi nu daan de ko tey teyu ko. Loolu nag beneen affaire la, xajul fii ci jeetaay bi.
Damaa xam ne li ñuy def nii, jëmm ji toog jar na lu ne, ndax def na ko biir la Kajoor bi nga xam ne si lañ jóge. Ndax boo leen xoolee ñu ma àndal, daanaka ay tuut tànk lañ, xamuñu dara lu dul Sëñ Abo Mbacké. Ñëpp dañoo réeroon nag, mais moo ñu gindi, ndax dem nañ ba tey dëkk ba tey foo toll di dem di dégg laa ilaaha illallah ngir jëm Sëriñ Abo bi. Kon gars yi nañ ñaan Sëriñ Abo Mbacké mu yàgg fi loolu. Te temps yi dafa am lu Mbacké Balla, man xam naa ne fa Sëriñ Tuubaa toogoon di nga fa toog, ndax li tax ma wax ko, xëy na nit dina dëkk nit te doo ko xam, mais kii barke alxuraanu karim bi may ànd ak moom ba léegi mosuma dellu ginnaaw, loolu xam naa ko. Ba tax na li nga xam ne moom laa gis si moom, suñu borom nan ko def si moom, nga la daw si leen balaa mu lay rëcc. Kii ndimbal kese la, barkal alxuraanu karim, digal ndimbal kese la. Moo tax Baay Faal na ngeen gën a góorgóorlu laxasaayu te xam ne jëm ji ñu am nii yombul, amul foo xam ne dina fa jóge te boo ñëwee fi fekk ko si kër gi. Kon Mbàkke jërëjëf, maa ngi lay sant bu baax, ndax man sama diggante yow moom du ma ko waxati, Ndax xam naa li si nekk, mais maa ngi lay sant bu baax. Daayira Mbelakadiaw ak daayira Jagle ñoo booloo nii, ndax ni ma ko wax, ni ma ko doon waxee rek moom laa ko defee, ndax awma kenn ku dul waa Mbelakadiaw ak waa Jagle. Ba tax nag lu ñuy def itam man lañ koy tàggoo pare doog a def. Lii nag xeeb nañ ko lool, mais sa jëmm ji jar na ko.
Mën naa mel.
Am naa xam-xam.
Am naa xam-xam bu ne. Ci barkeb Sëñ Abo rek lay dox. Barkeb Sëñ Tuubaa. Ak ay dëgg amul moroom. Ak maa gëm lii.
Taalibe di ko wër. Moom kese la.
Sëñ Abo du war ab taalibeem.
Li ci man moo Li ci man moom moo ko Ku ma xamul demal Nguy rek fa ma dëkk.
Du nax ab taalibeem. Li ci man it moo ko ci def. Ndeysaan.
Tout tànk.
Ne ku xamul nga dem Nguy fa mu dëkk.
Amul ku sañ ma wax nga dindi ko. Amul.
Ne amul kenn koo xam ne moom mii dana wax mu koy génne.
Te moo ma Moo ma njëkk a wax.
Sëñ Abo la. Ne moo ko jëkk a wax ni ko.
La baaba bàyyi.
La baaba bàyyi.
Yaa fa nekk de.
Yaa fa nekk de.
Ma ne ko am naa ay mag.
Ma ne ko am naa ay mag.
Mu ne ma waxuma la kër.
Mu ne ma waxuma la kër ga de.
Diine ja laa la wax.
Diine ja laa la wax.
Ba léegi day.
Ba léegi.
Bés bu ma leen ne.
Bés bu ma leen ne.
Du ma seen imam.
Du ma seen imam.
Ñu ne ma yow lañu yaakaar.
Ñu ne ma yow lañu yaakaar.
Aw ma xam-xam de.
Aw ma xam-xam de.
Waaye baatin.
Waaye Sëñ Abo baatin la.
Ku mu sol.
Ku mu sol.
Wallaahi.
Wallaahi.
Nga raw ba faw.
Nga raw ba faw.
Bi ma ñëwee ci moom.
Bi ma ñëwee ci moom.
Ne ko day.
Ni ko day.
Benn góor gu yor xaftaan.
Benn góor bu yor xaftaan bulo.
Daf maa yee ne ma Foo yem ci Alquran?
Daf maa yee ni ma tey altine. Foo yem ci Alquran?
Ma ne ko xaaju xat.
Ma ne ko xaaju xat samia.
Bi ma ko waxee daf Mbaa wax nga ko?
Bi ma ko waxee daf ma ni. Mbaa wax nga ko?
Ma ne ko waaw.
Ma ne ko waaw.
Bi ma ko waxee sama waajur Daf ma ne mbaa wax nga ko ko?
Bi ma ko waxee sama waajur bu góor. Daf ma ne mbaa wax nga ko?
Ma ne ko waaw.
Ma ne ko waaw.
May jàng oto.
May jàng oto.
Di nekk si àll bi.
Di nekk ci àll bi.
Su ma tëddee fu ma Fu ma jaaxle.
Su ma tëddee fu ma gis. Fu ma jaaxle.
Ma gis mu tiim ma.
Ma gis mu tiim ma.
Bu yeexee.
Bu yeexee.
Sama waajur bu góor.
Sama waajur bu góor tiim ma.
Bu yeexee.
Bu yeexee.
Moom mu tiim ma.
Sëñ Abo tiim ma.
Bi ma ko waxee sama Mu ne ma.
Bi ma ko waxee sama waajur bu jigéen. Mu ni ma.
Yaag Sëñ Abo.
Yaag Sëñ Abo.
Ak sa papa day.
Ak sa papa day.
Seen diggante.
Seen diggante.
Kenn xaju ci.
Kenn xaju ci.
Dañ lay aar rek.
Dañ lay aar rek.
Amul morom.
Amul morom.
Ku ko jàpp.
Ku ko jàpp.
Raw ba faw.
Raw ba faw.
Waaye ku ko bàyyi.
Waaye ku ko bàyyi. Deltu ginnaaw.
Wallaahi.
Te kenn ku nekk xam na ne salaamaaleykum, maaleykum salaam, ñu ne sam nopp réel nga ne merci, doon jàng français, xol bu jeex la. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, ñu ne sam nopp réel nga ne merci chef, loolu du njàng français de, xol bu jeex la. Sëñ Abo ne daa yi ci biti na ñor si ne ñu ngi gërëm na ma ko waxee woon, ndax am de tenue yaa ngi di policiers yi taxaw, waa Senelec ñu ngi fi, waa Croix-Rouge ñu ngi fi, hydraulique ñu ngi fi, ñoom ñëpp ak ñi nga xam ni ñooy waa sapeur pompier ñu ngi fi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, ak ñi nga xamante ne ñooy presse bi, ñoom ñëpp. Sëñ Abo nee ci bit lañ koy gën a leerale, waaye ñoo ngi leen di gërëm ndax gis nañ ci suba ba tey wala démb ba tey ñu. Ndeysaan. Sëñ Abo ne cant gii day cant faju aajo la. Ma ne ko Mbàkke lu tax? Mu ne ma am na loo xam ne daan naa ko def dakkalan ko, waaye dama ko fas yéene continuer waat, ndax taaliba yi kenn ku nekk mën a gis sa bopp ci man, yéene ji nga am ci man nga mën koo liggéey, ndax jot yombul. Kon man Sëñ Abo maa fas yéene waat bu naanee ndox jàmm ma jóg toppaat taaliba yi na ma ko defee ak ñoom, di leen nemmeeku ji benn par benn. Loolu nag waaye xam naa dañ koy bàyyi ak man Mbàkke nga jëkke Mboro le 9 mai, Mboro lay jëkkee. Dégg ngeen, ñaan Yàlla Sëñ Abo yàlla na fi yàgg. Li nga yéene ci taalibe yi yëpp xam nañ ko, li tax nga woote yëpp xam nañ ko. Sa bopp taxul de, njaboot gi taxul, man nga sëkk sa bopp. Li la Yàlla wërsëgalee man nga cee dund ba mu neex la, dundal ci njaboot gi ba mu neex la, waaye nga bàyyi lépp ànd ak taalibe yi. Kon Yàlla na Yàlla guddal fan wi Mbàkke te yokk wér gi bu baax ci barke Borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Jërëjëf.
Duma daanuwaat, incha Allah dañu wéyal kàddu yi rek, jox ko ñi nga xam ne ñooy délégation président Abdoulaye Wade. Rajo bi ñu yokk ko tuuti ci ndigalal Serigne Abo Bije, yokkal ñu rajo bi, yokkal ñu ko bu baax. Kon ñu wéyal ndigalal sëriñ bi, waaye nag fàttali leen ni monsieur Matar Ba, ministre des sports, jóge na fii ci ngoon, yónnee waat na délégation, ñu ngi ñëw léegi ci cérémonie bi. Moom muy jàmbaar lool, jàpp ci liggéey bi lool, digganteem ak Serigne Abo Mbakke neex lool, rafet lool.
Salaamaaleykum yéen waa Fatick, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee, di wax asalaamaaleykum ci weeru koor wi, di leen ñaanal lépp lu fi waaye def rek ci liggéey boo xam yaa ngi koy liggéey subhaanahu wa taala, muy Yàlla, muy ci diine lislaam ak diine joo mënti nekk rek, Yàlla na ko sunu borom nangu ci barke borom Touba, darajay Cheikh Ibra. Di leen ziar yéen ñëpp nag, di leen bëggee, di wax nu bisub sëñ Abo Mbacke bii nga xam ne tey jii président Abdoulaye Wade dafa yónnee délégation bu mag boo xam ne tey jii la cellule entreprise du Parti démocratique sénégalais, kii di Adja Khady Dieye jiite ko, ànd ak délégation boo xam ne wax dëgg Yàlla ay responsable yu mag ci responsable de femme yu mag ànd ak ñoom tey jii ñëw ci bis bi. Vraiment wax dëgg Yàlla, kon danañ ci sant Yàlla, di ci julli Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, di wax ni président Wade moom wax dëgg Yàlla, am naa ko rek sëñ Modou Aïssa Mbacké mi nga xam ne tey jii mooy waajuru sëñ Abo Mbacké. Tey jii wax dëgg Yàlla moo tax bis bi tey jii bu jotee mu ni Adja Khady Dieye, damaa bëgg nga jiital ma délégation bi, ñu ànd koog moom ñëw fii ci bis bi. Wax dëgg Yàlla dafi sant Serigne Touba, dafi sant guddig maam Cheikh Ibrahima Fall. Wax dëgg Yàlla tubaarkàlla, Karim Meïssa Wade it, tous les karimistes yi nga xam ne tey jii ay responsable tey ñoo ngi ànd ak tey jii aussi Adja Khady Dieye. Kon wax dëgg Yàlla maanaam tey jii bis bi président Wade daal xam na ni yéen waa Sine maanaam kóllëre ga ma amoon ak yéen, kóllëre ga Serigne Touba amoon ak Buur Sine Coumba Ndoffène, tey am naa ko ak yéen ngir jëmm jan sëñ Abo Mbacke borom Médiana. Kon wax dëgg Yàlla délégation baa ngi noonu, ñoo ngi leen di sant di leen ko présenté, xam naa ci kanam rek incha Allah ci kàttanu Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi lay ziyaar bu baax, di ñaan Yàlla suñu ziyaar fekk la ci jàmm, di am kontante ak mbégte, di ànd ak suñu présidente des cellules entreprise libérale, di wax ni délégation bi waroon naa ëpp lii, waaye léeg-léeg jàmm bëgg Yàlla du dogal. Waaye ñun tey ci ëtt sëñ Abo bii ñu toog dañ cee kontaan lool, ndax sëñ Abo kat wax dëgg Yàlla bi ñu miinanteeg moom yàgg na yàggut, waaye ci fanu koor gi rek dañ koo dem ziyaare. Wax dëgg Yàlla Géejawaay mu ñaanal ñu li mu ñaan, macha Allah, macha Allah, Yàlla nungu. Kon ñuy delluwaat rek di sàkku ci moom ñaan, ndax nag vraiment président Ablaye Wade ñëpp xam nañ ne élection législative yi ñi ngi ciy jublu.
Kon tey sëñ Abo mi toog bu ñaanalee Adja Khady Dieye suñu présidente, président Ablaye Wade toog ca Versailles defar ay listam, jiital la présidente ci liste bi, kon mën nañoo wax ni ñaan gu ndungu la. Ñu bëgg rek mu yokk ñaanam, ñaanal Karim Meïssa Wade ca Qatar, Yàlla delloosi ko, ndax xam nañ ne bu tegee tànkam ci Sénégal dina jël réew mi. Te incha Allah ñun dey sëñ Abo jàpp na ne te dootuñu la bàyyi, ndax nag yaa def ñu gis.
Abo mot na Mbàkke daan. Su may tagg Abo Mbàkke ak su may kay Abo Mbàkke, su ma naree juum mu yow Mbàkke may ma baatin fa Yàllaay daan. Borom xam-xam ak baatin waa kër Baara Mbàkke daan. Ma ne garab ga ca Poroxaan ren ba Tuuba la gënee daan. Abo mot na ndey, mot na baay, mot na Xaadimu Rasuul daan. Abo yaa baax tagare bay maam ja. Borom xam-xam ak baatin waa kër Baara Mbàkke daan. Ma ne garab ga ca Poroxaan ren ba Tuuba la gënee daan. Su may tagg Abo Mbàkke ak su may kañ Abo Mbàkke, su ma naree juum mu yow Mbàkke may ma baatin ba Yàllaay daan. Borom Tuuba jak si lu fa waay ñaan mu nangooy daan. Ma ne pencum jak si lu fa waay ñaan mu nangooy Mbàkke. Ma ne pencum jak si lu fi waay ñaan mu nangooy daan. Ma ne jaayu leen jaayu naa kat jaayoti naay daan. Ma ne fu ñu teew ba nga teew, fu ñu teew foofa yëngooy Mbàkke. Ma ne fu ñu teew ba nga teew, fu ñu teew foofa yëngooy Mbàkke. Borom xam-xam ak baatin waa kër Baara Mbàkke daan. Mbokki taalib yëpp ñu ngi nii ab Mbàkke, nga ñaan rek mu gën a yëngu. Dinañ ñaan nga yàgg fi rek Mbàkke Baala te wër. Yow moom ñun xam nañ la bu baax, dafa yàgg. Ñun kenn du ñu wax Sëñ Abo, parce que ñun dañoo xam Sëñ Abo, xam ki ñu àndal, xam lu ñu moom. Barke Sëñ Baara Mbàkke, ñun fu ñu jëm, Abo Mbàkke, foo ñu woo ñu wuyu la fa, parce que dañ laa xam. Amuñu loo ñu jaralul. Ay tuut tànk lañ ak Mbàkke Baala, waaye bu ñu xasee ne Abo jaag rek, lépp lu ñu jàppoon bàyyi nañ ko ndax yow. Dañ lay ñaanal rek Mbàkke Baala nga yàgg fi lool Mbàkke Baala te wér. Billaay walaay, dañ lay ñaanal nga yàgg fi te wér. Te Mbàkke Baala loolu sax day am, yal na nga yàgg fi te wér Mbàkke Baala ci sa barke maam. Billaahi wallaahi, soxna Juma moom kenn du ko wax Baay Abo. Billaay walaay, fii lépp lëndëmoon Mbàkke, lu fi lëndëmoon day leer. Billaay walaay, Abo Baara, Abo Siin, Abo Baara Mbàkke, Abo Siin, Abo Moodu Aysa Mbàkke, de nga baax, lépp dina leer ndax Bamba jar na ko. Abo jar nga ko Mbàkke Bala de jar nga ko. Lu fi lëndëmoon Mbàkke dina leer. Cey Abo Baara, Abo Siin, Abo Moodu Aysa Mbàkke de nga baax, lu fi lëndëmoon Mbàkke dina leer.
يا ذا المزايا، يا ذا العطايا، سفي بنائي، أنت سروري بلا غرور، سفي غروري، نور بنائي، فيك أقول ولا أهول، فيك أقول بلا فناء، عني جزاك رب هداك.
Mbàkke, li nga am ñu ko bëgg bari na, waaye mënuñu ko am. Yow la ko Yàlla jagleel, ndax li nga def dañ ko defut. Ku def li nga def am li nga am, waaye yombut. Lu ñu la jox nga jël joxe.
Ñàkk ko kiñaan, soxoroo, woyof nga ba ni toyyu, diis ba ni gann, lewet ba ni domm, saf sap ak boroomam, sawar te yaatu te xir te am ngor, rafet jëf, saf xorom, du wax te néewul, bari jikko bari, du wax te néewul, bari jikko kumis ngir boroomam, du xeej ak seen, du ay bokkam, du jàmbur, ku ñëw mu teral digal nga xam boroomam, ndax am ji waay jikko yoon na lamboo mu neefu tëlam gannaaw lim yëg boroomam. Fu ne raa seeti jant bu dem ba njolloor di leeral bépp gox di kenn boroomam. Fu ne raa seeti waa joo xam ne fu mu teew ku wopp mu faj, ku dee mu yëgal boroomam, ku bañ biim xutba bay raasi moroomam, doo gis bu ni mel ci jamonoy boroomam.
Moom sëñ Modou Aïssa Mbacké, sëñ Modou Aïssa, Aïssa Njéemee ko jur. Sa mbaw mee ngi bi jaan ngoone Njaay dàmma teen bàqu jamaram ji rek ma samba faa topp jaaja buri Njaay njaambur mee sa màggu nje paate ga démbo njogu coro Njaay kan baxar waa kan ndokk bi nga mele nii lii rek a taxan sa bàyyi dëdd la fi.
Jëf war naanu
Jaara jaarama.
Ko waxut it war naa wax baay. Way leen jaajëf war naanu.
Jaara jaarama.
Ko waxut it war naa wax baay. Sëñ Abo, yow la nu yaakaar fii.
Yow la nu yaakaar fii.
Yow la nu yaakaar abadan. Nee leen yow la nu yaakaar fii.
Yow la nu yaakaar fii.
Yow la nu yaakaar abadan baay. Sunu sang baaray Madu Lamin.
Baaray Madu Lamin.
Baay Aminata baay. Nee leen baaray Madu Lamin. Seex Modou Aïssa jara way baay. Nee leen baara Aminata Lo.
Mbakke maam Xarim Mbakke balay sa buri sëñ Mbakke maaram. Sëñ Modou Aïssa sa baay musta laaj yóbbaale ci réew mii. Sëñ Baara Xaadimu Rasuul borom jumaay ji, yow boo melul nii tooñ. Dama ni sëñ Abo Madiyana, yal na Yàlla guddal saw fan.
هذا جميلة يا ذا الفضيلة، أنت الوسيلة لذي الغناء فيك سكوني إلى المتين بلا فتون ولا انخداع، خير العباد باب الأيادي نور البلاد أثنى.
Fiihi baxbaxa wal ali wa saxbi wa kulli wa bixa wali yahab salaamatan wa xaafiya wajjal xayaatiya xayaatan saafiya. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yu tedd yi fi daje, ginnaaw bi nu sante Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, dellu julli ci sangu-sang yi Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di jërëjëfal sunu yaakaaru àdduna ak alaxira, Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalifatul am di taifatil muridina, yal na Yàlla gën a wérali cëram ca gën a guddalu fanam, ca bàyyi ko ci kanamu njabootu Serigne Touba ji mu jiite. Di ñaanal mboolem xalifa généraux yi ne ci réew mi, Yàlla may leen jàmm, may ko seen njaboot. Yal na Yàlla wàccee jàmm ci bépp réewu jullit, ca naxasal ngànnaay yu yéefar yi, ca damm seen ñawka, ca yëkkati lislaam, ca wàccee jàmm ci réewu Sénégal, dafal ko kilifa diine yi, dafal ko kilifa aada yi. Fa nasrifil jawaada lil maydaani wa nastainu rabbina bi rahmaani. Ñu fas yéene jàllar bi suñu laabu fas, rëppatal ko daw jëm ci leef mi. Leef mi nag mooy tey jii li tax ñu dajee. Li tax ñu dajee day bis boo xam ne dafa am solo lool ci taarixu yoonu murit, ndax bis bii mooy 20 fan ci weeru koor, bis bi nga xamante ni ci la maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babi Mouridine bàyyeekoo woon ci ay mbokkam, jóg ci ndigalu Yàlla di wër borom jamono. Sunu borom tegtal ko Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul.
Mu di ko wër ci gox yi ak gox goxaan yi, dégg ngeen niñ ko waxee. Mu dem Tayba Ndakaar ngir dégg Bàmba di ko fa xaar. Seet na Sëriñ Tayba cim njàngale xamam pexe. Mu tëdd guddi listixaar ba mu xëyee ba tisbaar. Sëriñ Maxtaar Ture fa jaar, leeram nga wan ko ay pexe. Maxtaar Ture nga yori joor, yenu ko jëm Mbàkke Kajoor. Cheikh Bamba yónni ko ca buur, Cheikh Ibra Fall topp cay fexe. Mu gis fa Cheikh Adama Gueye, sànni mbiram daal di ca ngoy. Mu won ko Sëriñ Bamba mbër mu rëy, sëriñ bi naan ko foo fëxe. Mu wax ko tegtale fa moom, sëriñ bi wax ko la fa moom. Mu xam ne gis na ko ko moom, mu daal di fa mbiram joxe. Mu soobu far jiitu leen, Bamba ni kii ëpp na leen. Leeram gu rëy gi wër na leen, fu mu toll xolam bay nox noxi. Bisub tey jii la woon, ci la dikk jébbalu ci Sëriñ Touba, muy 20 fan ci weeru koor. Weeru koor nag di weer woo xamante ni weer wu màgg la. Weer yi ñu ngi nekk 12 weer, waaye weeru koor dong la suñu Borom tudd, tudd gu bir ci Alquran. Zahru Ramadan allazi unzila fi alquran hudan linnaas wa bayinaat min alhuda wal furqaan. Kon 12 weer la, waaye weeru koor dong la suñu Borom tudd, tudd gu bir ci Alquran. Waaye weeru koor ci la suñu Borom wàccee Alquranul Karim. Weeru koor it mooy weeru jullit yi. Weer la woo xam ne 10 fan yu njëkk yi ak njëggal la, 10 fan yi ci digg bi yërmande Yàlla la, 10 fan yu mujj yi muy goreel jaam bi ci sawara. Loolee lépp bu ci doyoon dana doy sëkk. Yàlla tabbal ci biir weer wi génn guddi gu gën 1000 weer, muy guddi Laylatul Xadar. Waaye mu defal nu ci nag ngëneel gu rëy. Maam Cheikh Ibra Fall bi Sëñ Tuubaa woote ca Mbakke Kajoor, ci la ñëw jébbalu. Waaye nag sëriñ bi lu njëkk muy woote da doon jàngale Alxuraan. Yonent bi ñëw ci moom ne ko: "Rabbi asxaabaka bil."
Dogal bi nekk dogal boo xam ne attan nañ ko. Li ñu sumb nii, Yàlla sottal ko ni ñu ko bëggee, mu dëppook Islaam bi barakati Seydina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam.
Amiin, amiin, amiin yaa rabbi.
Di nuyu mbooloo mi yëpp, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla nañu Yàlla boole baal bi barakati Seydina Muhammadin. Bu ma bëggee wax ñi ne maa nekk imaam ci jàkka ji, ci jumaa ji, dëgg la, waaye ndaw laa nag, ndaw laa mo ndaw loo xam ne fii ci Fatick imaam yëpp am nañ benn kàddu boo xam ne bii ka ñuy jiital mooy sunu imaam Mbeng. Fépp fu ñu nekk te gisuñ ko, dañuy taxaw taxawaayam. Loolu du ñun ñoo ko def, Yàlla moo ko def. Nekkut fi de, du wut moo ma wax demal, waaye fu ma taxaw ci taxawaayu imaam te moom moo ñu ci jiitu, mooy sunu kilifa, dama koy uutu. Bu fi nekkoon duma taxaw. Kon loolu sant Yàlla bu baax.
Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu tàmbalee comme ni ko sëriñ bi bëggee, di wax ne mbooloo mi fi teew yépp te jóge ci ay gox yu faslantikoo ñëw fii ci Fatick, ñu ngi leen di dalal jàmm ci turu monsieur le maire Matar Ba. Gannaaw bi ñu leen dalalee jàmm, ñoo ngi wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Sëriñ Abo Mbàkke, waaye di nuyu di ziar sama sëriñ ma fekkante ak moom ci bés bi, muy Cheikh Abdallah Soxna. Di nuyu notable yi fi nekk yépp, teg ko ci loxo Mbuub. Li imam wax dégg nañu ko, wolof la wax, léebu na te dégg nañ li nga xam ne moom la wax. Daaru Rahman dafa doon quartier boo xam ne ñu ngi koy doog a créer. Arrêté amagul pour délégué de quartier, waaye nee na Mbuub mii nga xam ne moom lañ dënkagum, am nañ yaakaar ci moom.
Waaye ma di leen wax rek ne monsieur le maire itam am na yaakaar ci moom, parce que démb am na fu ñu woo délégué yi te woo nañ ko mu ñëw toog. Kon yal na Yàlla mottali, te bu Yàlla mottalee, yal na Yàlla teg loxoom ci yen bi. Gannaaw ba ma nuyoo kilifa diine yi, maa ngi nuyu suñu naataango yi nga xam ne dañu bokk ak ñoom langue politique, te ma mën cee ràññee sama mbokk deret, ràññee ci suñu mag, ràññee ci koo xam ne day rafetal ci li mu nekk, muy Cheikh Biteye, di ko nuyu, di nuyu délégation bi mu àndal yépp. Di nuyu suñu frère Issa Dieye, nekk responsable politique moom itam ci Fatick, di béy waaram. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam. Waaye ci biir présentation bi, su ma juumul, mel na ni am na ku ñuy wax Soxna Khady Dieye. Maa ngi koy nuyu moom itam, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam. Gannaaw bi ñu leen nuyoo nag ci suñu turu bopp ak délégation bi ñu àndal, te ñu ràññee ci ki nga xam ne mooy Pape Diop, nekk conseiller spécial du ministre des Sports, nekk chef division état civil. Ñu ngi ànd ak Diène Diouf, mu nekk chargé de mission ministère sports, ànd ak Aline Diouf, mu nekk chargé de mission ci mairie bu Fatick, waaye ànd ak suñu yaay, muy yaayu Dage Ngom ña bi nekk dage ministère sport, muy Adja Sophie Diouf, nekk jigéen ci Matar Ba, waaye ànd ak suñu yaay Seynabou Dieyta ak Imam Diallo di chef religieux. Biñ leen nuyoo ci suñu tur ak turu délégation bi, sëriñ bi, ñu ngi lay jottali nuyoo ak ziyaara ki nga xam ne mooy monsieur le maire Matar Ba. Mu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la ndokkeel beneen yoon ci bés bi nga xam ne tey Yàlla def na ñu ronu bâche bi. Waaye bés bi nag, li ko wëndu yépp sant Yàlla la, mu di alhamdulillahi rabbil alamin. Dañuy sant Yàlla suñu Borom bam ñu defee ñu bokk ci ummatu Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sant ko bam ñu tànnalee ay wayjur yu baax, waaye sant ko itam bam ñu mayee ñu am ay sëriñ yoo xam ne ñu mot sëriñ lañ, parce que ñi fi njëkk a yëkkati kàddu léegi wax nañ ci qualité sëriñ naka la war a mel, te loolu ñu wax yépp gis nañ ko ci jëmm ji di Sëriñ Abo Mbàkke. Ñëw naa fi ci turu Matar Ba, waaye moom xam na ne daf ma taf ci boppam. Kon may feddali kóllëre googu nga xam ne Mbàkke Balla Aysa may nga ma ko. Bés bi nag bu ñëwee, kilifa gi bu ñu yónnee, dinañ wax waxam, waaye dinañ wax suñu wax, ndax nit da ngay fidèle, da ngay wax liñ la wax loo, waaye loo ca ñambaas na nga xam ne yaa ko ca ñambaas. Ki ñu doyloo yónni ñu nag am na yaakaar ci ñun, Yàlla bu yaakaar tas. Waaye bés bi dañ ci war a jàngat lu bari. Su ma juumul, tey moo war a nekk 139e anniversaire bi nga xam ne Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall daje nañ ko, ndaxte ndaje bi mu ngi amoon ci 20 fan ci weeru koor ci 1883 ca Mbàkke Kajoor. Kon nag bu ñuy màggal bés bi, bu ñu koy màggal, dañ ciy jële li nga xam ne mooy jàngat. Jàngat bi ñu ci war a def muy nit da ngay am njiit, parce que maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne tey moo waral bés bi, dafa doon koo xam ne gab ana avant muy gisee ak Xaadimu Rasuul, dafa doonoon nit koo xam ne mokkal na alxuraan, waaye dafa nekkoon nit koo xam ne itam lépp luy science mokkaloon na ko, waaye bëgg a yegg ci Yàlla, ndax yegg ci Yàlla beneen dimension la. Loolu moo taxoon mu mbébét ko, fas ko ci xolam pour yegg ci suñu Borom. Li ñuy wax un rêve prémonitoire, maanaam ci wàllu gént yi, dafa am gént goo xam ne dañ la ciy tegtal ne la defal lii ak defal lii, ci 3 fan yoo xam ne daf koy tëdd diggante suñu Borom di ko wax ne ko ki nga xam ne mooy sa guide ci kaw suuf mu ngi ci kaw suuf, muy Cheikh Ahmadou Bamba, na nga dem nga wëri ko. Kon li ñu war a jàng ci loolu mooy am njiit, waaye itam jëfe ndigal, parce que Yàlla moo jox Cheikh Ibra Fall ndigal ni ko demal wëri Serigne Touba. Li ñu ca war a jàngee itam mooy Ndaw du yaafuus, ndaw du gàccaay ci li nga xam ne mooy objectif am. Moo tax suñu maam Abdoulaye Wade, ba muy rêvé ne dafay rêvé pour tabax Sénégal, ñu naan kii dafay gént, ndekete gént ga ca 1883 la woon ca Cheikh Ibra Fall. Kon da ngay gëm li ngay gëm, tegu ci yoon bi, Yàlla may la ci ndam. Kon ñuy woo xale yi nga xam ne suñuy morom lañ, nañu fuglu jëm ci diine, waaye li nga xam ne mooy mbiru àdduna itam ñi ciy yëngu nañ ci góorgóorlu, am ci taxawaay boo xam ne moom la ci Cheikh Ibra taxawoon ba Yàlla may ko ndam. Loolu suma kàddu bopp la yu ma ñambaas ci bés bi. Waaye pour ñëwaat ci li nga xam ne mooy tànk ki ñu fi yónni, muy monsieur le ministre, monsieur le maire Matar Ba, nee na mu ngi yëkkati kàddu cant ak kàddu ngërëm jëmale ko ci ki nga xam ne mooy Serigne Abo Mbacké. Di sant soxna Sophie Diouf, parce que ci diggante bi moom am na loo xam ne taxawaayam la ci, ñu koy sant di ko gërëm, parce que Yàlla moo ne balaa ngaa sant Yàlla na nga sant doomu aadama. Kon ba ñu santee Yàlla ca cant googa, dañuy wëññeeku cant Adja Sophie Diouf moomu, waaye wëññeeku itam sant sëriñ bi, sant ko ndax ndaw yi nga xam ne suñuy administré lañ, ñu jël leen defar leen, suñu fierté la. Kenn ci kii téye rajo bi tey, bu waxee di nga xam ne xam-xam la wax, bu waxee di nga xam ne kilifa la wax, te bu waxee di nga xam ne jëmm ji moo ko defar, te du moom rek, defar nga ay génération yi génération, te dañu compter ci ndaw yooyu pour développer suñu dëkk. Kon ñu lay sant ci ressources humaines de qualité bi nga xam ne sëriñ bi yaa ngi koy def ci dëkk bi. Waaye di la sant ndaxte ñi nga xam ne ñoo yor réew, amaana bu ñu sonnee guddi di dallu, yéen kilifa diine yi yéen a ngi yor seeni kurus di wattu di ñaan jàmm di xew ci réew mi. Kon ñu ngi lay sant ci loolu. Mbébét bi nga xam ne Sénégal depuis mu nekk Sénégal ba léegi mu ngi ko doon mbébét di ko ñaan, muy Coupe d'Afrique, sëriñ bi xam nañ ne sa loxo ngi ci, ndax wéetal nga Yàlla, ñaan nga ci, Yàlla may nañu ndam. Ñuy sant Yàlla, waaye di la sant bu baax, di leen dollee dënk suñu bopp, di leen ñaan ngeen ñaanal njiitu réew mi, muy son excellence le président de la république, monsieur Macky Sall. Ngeen ñaanal ko yen bi ko Yàlla yen, Yàlla teg ci loxoom mu woyof. Waaye di la sàkku ñaan nga ñaanal Matar Ba mi nga xam ne mooy meeru dëkk bi, ba naal yi nga xam ne moom la sumb ci dëkk bi yépp, Yàlla may ko ci tawféex, defal ko ci ndam, mu doon ndam lu ñu bokk ñun ñépp. Sëriñ bi, li ñu ma yónni, wax dëgg fa Yàlla, mënuma ko jeexal. La ca xolu Matar Ba mënuma ko wax, waaye jàppal na cant ak ngërëm jóge na ci moom ñëw ci yow. Lépp loo xam ne rafet na ci wax ji, ñu xam ne yéeneem la, waaye lépp loo xam ne tolof tolof la, ci sama jëmm ju xeebu ji la. May sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Alhamdulillah ala tajammu fillah, ala tadhakur fillah, ala hudur fillah, ma ala lillah. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Di la ndokkeel bu baax si jotaay bu màgg bu tedd bi si ron mbaaru Seyduna Muhammad. Wax nga ko léegi, tant buñ lal, jotaay buñ lal ci xam-xam, màggalee ko boroom xam-xam Seyduna Muhammad mooy boroom, ndax mooy boroom xam-xam, mooy boroom jikko yu rafet yi, jikko yu baax yu tedd yooyu yëpp nga xam ne tey ku wuyu si sëñ Abu si axlaaq, si qualité mbaax yooyu nga wuyu see Cheikh Ahmed Bamba. Li tax ma ne Cheikh Ahmed Bamba, sëriñ bi bu yàggul la laata ñoo daje si benn programme fële, goro sëriñ bi ñu koy wax Seydou Fall dafa gént Cheikh Ahmed Bamba si kaw jaww ji. Noonu la géntee Maolana Cheikh Ibrahim, ñoom ñaar ñu nekk si kaw jaww ji. Mu ne ñoom ñaar ñu nekk benn bët, mais jëmm yi ku ci nekk sa jëmm la. Muy firndeel jëmmab waliwu Yàlla yi benn jëmm la, ndax ruux yi benn ruuxu la, ndax ruuxu yi mooy ruuxu Seyduna Muhammad. Ndax waliwu Yàlla yi li ñuy yëg seen jëmm yi, bu ñuy dox, bu ñuy wax, Yëpp Yàlla bi moo namm mooy dox. Ñu daje si jotaay bu yàggul dara, suñ toogaay ma nag yow bi nga demee, mu ne ma lii de mooy firndeel jëmmab Cheikh Ahmed Bamba ak jëmmab Mawlana Cheikh Ibrahim. Boroom xam-xam bi ne Siin, képp ku woote loon Seyduna Muhammad di nga taxaw woote Siin. Kon buñ am sikki sàkka si sëñ Abu, si Cheikh Ahmed Bamba. Am na ku ko wax léegi ne baayam moo ne moom mooy Sëriñ Baara, te Sëriñ Baara moom mooy Cheikh Ahmed Bamba. Seyduna Muhammad daf ñoo waxoon ne sakku ju leen xam-xam ba Siin. Siin boobu ñi jàpp ne muy Siin bële, wante boroom xam-xam yi Yàlla dénk kashfu yépp xam nañ ni Siin bii mooy joxoñab Seyduna Muhammad. Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu anhu bu demee ba buur Siin di dëggal di seede si moom, waxoon na ni su may dellusiwaat séeréer laay doon. Mbaalo wax nga ko léegi, duñ daggu mbokk, duñ wuruj, te duñ dugg lu seen yoon nekkul. Kon yaakaar amatina, dëgg la amoon na lool, wante waliw Yàlla yi li ñu wax ci Siin bëri na, ba ñu bëri ñoo ngi samp Siin ngir xencu leeru yonent Yàlla Muhammad. Kon leer googu buñ am sikki sàkk ne moo ngi suñu biir. Laqad jaakum rasulun min anfusikum bi dammi wa laxmi wa nasab, si deret, si askan, wante si mbokk. Kon jaratul ñuy uti référence, déedéet, ñu waa Siin lii barke Yàlla def na ko si ñun ba pare. Toogaayu sëñ Abu fii si Siin, buñ am sikki sàkk ne mooy toogaayu Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu anhu. Loolu ngëneel la. Kon sëñ Abu, la chaque ne bu ñu làmbee sa jëmm, lay dawal jëmm ji mooy rooxu gi, duñ gis sëñ Abu déedéet, mais dañuy gis rooxab suñu baay ju tedd ja muy Cheikh Modou Aïssa Mbacké. Wante bu ñu xoolee xaqiqatan dañuy gis ruuxab jëmm ju tedd jooju mooy Cheikh Lamine Bara Mbacké, wante dañuy gis leerab Cheikh Ahmed Bamba mu jox ñu leeru yonent Yàlla Muhammad gi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla mi wërsëgal aw jaam, jaam sàkku na te amu ko. Nit ki sàkkuwul dara, Yàlla jël ko jox ko ay magasin, ay ngëneelam. Kon ñu ni neen, ñu ni séeréer, ñu ni ñooñ Fatick, ñoo ngi ñaan ngëneel yi te Yàlla da koy gën a wàccee, ndax borom barke yaa ngi ci dëkk bi, borom xam-xam yaa ngi ci dëkk bi, wante leeru Seyduna Muhammad gi mu ngi Siin. Kon bu ñuy bëgg sëñ Abo, nu ñu gën a lépp lu ñu mun a am, ndax dañuy bëgg Cheikh Ahmed Bamba, te buñ bëggee Cheikh Ahmed Bamba dañuy bëgg Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Qul in kaana abaakum wa abnaakum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum. Dem bay wax ne seen alal yi sax na leen gënal Seyduna Muhammad. Wa tijaaru taxsawna kasaadaha, yow mi jaay, li ngay jaay sax na la ko Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gënal, kon na la ko Cheikh Ahmed Bamba gënal la wax. Kon ñu ñëpp sippeeku mooy jox lépp suñu bakkan yi Cheikh Ahmed Bamba, jox ko Seyduna Muhammad, jox ko salafu saalihiina yi. Yal na Yàlla nangu suñu guddi, yal na Yàlla barkeel yëngatu yi, yal na Yàlla barkeel dal yi. Ñoo ngi toog ak ñoom Zakaria, ñu fi teewal ñoom Pape Diop, ñi teewal Matar, suñu yaay Sufi moo ngi teew ak ay mbokkam. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla ñu ko yàgg a teewee, ànd ak tal ak fekkee.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant kilifa yu baax yi ci biir réew mi yépp. Di nuyu nag kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew. Su ma dee nuyoo, damay jëkke ci gouverneur de la région de Fatick, madame Seynabou Guèye, teg ci monsieur le préfet de la région de Fatick, teg ci Serigne Abo mi nga xam ne moo fi dajale mbooloo mi, teg fi parti politique yi nga xam ne ñoo fi teew, teg fi nag imaamu dëkk bi ak délégué de quartier bi. Ndax président Ablaye Wade dañ doon wax ne soo demee ci dëkk, Na nga laajte kër imam ba nga dem fa nuyu ko, na nga laajte kër délégué de quartier ba nga dem fa nuyu ko. Man nag maa ngi ànd ak délégation boo xam ne c'est des femmes libérales, ku mel ni Adja Sukkay Jóob mii toog ci sama wet, Adja Aminta Fall, Adja Faatu Mbay, Soxna Ndey Njaay, Mbayang Béey, Adja Mbayang Béey ak Ndey Pen, ñooy délégation bi nga xam ne tey ñoo jóge ci parti bi ñëw teew fii ci Fatick ci sëñ Abo. Bi ma limee soxna yi ba pare nag, li nga wax rek, góor baax na, jigéen baax na. Latir Ja moom mooy suñu góor, moom moo daan ñëw at bu jot. Ren lañ ko jëmmal nag, ren jii lañ ko jëmmal ñu ñëw, mais moom lañ daan yebal, moo daan wax ci suñu tur. Zakaria, yow sa discours boo paree rek, beneen discours boo wax day géey, ndax tabaarkàlla macha Allah matale nga. Ndax maam Ablaye Wade ku wax ba pare te tuddoo ko rek sa wax du am solo. Ndax maam Ablaye Wade dafa defar Sénégal, Ablaye Wade dafa defar doomi Sénégal yi, Ablaye Wade dafa defar doomi àddina. Tabarkàlla ñépp di roy ci moom. Kon sunu maam jooju, seen maam di sunu papa, ñun fu nu toog dañ koy bégee, dañ koy sagoo. Man de bi ma nee PDS ba léegi mësuma xool feneen, ndaxte daf maa doy référence. Président Ablaye Wade day ñey, ku ko yëg ba wàcc ko rek leneen di la saf, war ngaa xoolaat sa bopp ndax yow sa nite mat na am déet. Kon tabarkàlla may nuyu nag bi tey mi fi teewal Sonko, ndax xam nga li tax ma di la nuyu, man Sonko day sama doom, ñoo bokk maam Rawaan Ngom ca Paal, Rawaan Awa Jéey borom ñetti jàkka yi, boo demee laaj ko Sonko, moo tax ma di la nuyu. Kilifa diine gi toog, sëñ bi soxna, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar, di la jox sa wàccuwaay. Sëñ Abo, li may jëkk a nuyu mooy sa taalibe yi, ndax sëñ Abo dangaa am taalibe yu fidèle, dangaa am taalibe yu la bëgg, dangaa am taalibe yoo xam ne danoo mat li nu doon. Taalibe boo xam ne soo ko nee toogal mu toog, soo ko nee demal mu dem, boo ko nee defal mu def, boo ko nee bàyyil mu bàyyi. Loolu dafa jafe ci kër diine yi. Yow say taalibe dañuy déglu sa ndigal. Kon yow ku am solo nga. Politiciens yi war nan laa xam, war na noo ànd ak yow, war nan laa jàppale. Yéen ñi président Macky Sall yebal, mënumaa ñëw ba Fatick te tudduma ko, ndax tabaarkàlla macha Allah nag fii la juddoo, fi la yaroo. Waaye nag sama papa président Ablaye Wade teral ko ba ñépp tey di tudd turam. Kon su ma ñëwee fii te nuyuwu ko rek damay wax, mais sama wax du mat. Président Macky, maa ngi yëbbante si moom nuyoo, maa ngi yëbbante si moom ay wax. Waaw, rakkam ji Karim Meïssa Wade, papaam ji màgget ba ñor xom, man magam ji ma màgget ba ñor xom, mënatuma fexe ba wér ndax stress. Sama rakk ji toog 7 at gisuma ko, Macky xañ ko passeport, Macky xañ ko Sénégal. Maa ngi leen koy réclamer, ndaxte nag dafa am baay, am doom, am ay am jab, am ay mag, am ay rakk, am ay bàjjan, te tukki bi sori na, yàgg na, waaye teewu koo am jom. Moom du yuuxu de, suy xaar ma yuuxu du ko bàyyi, ndax nag dañ ko yar ci jom, mu judd ci jom, xam mouridisme, xam libéralisme, xàmmee. Kon nag nee ko buy xaar ma yuuxu du yuuxu. Ñun ñi nag fi mu ne ñun ñooy yuuxu nag, ndax mu dellu si dafa jot. Ah, ñu ngi waaj a génn de, xam naa ne yéen a ngi déglu journaux yi, ñuy waaj a génn nag dox doxu ñaxtu boo xam ne nag xanaa bu boobaa Macky yaramam dina daw nag. Bu yaramam dee daw nag, yaramam dina daw. Zakaria man dama koo sopp ndax dafa ñeme dëgg.
Li nga wax fii lépp téere la. Di la nuyu nag ci ministre Matar Ba, ni ko man de bëgg naa ay billet, ndax bu ñuy dem Qatar ma demaale, ndax ma gis sama rakk ja. Yónni naa la ci moom te coupe du monde ba. Bu ko defee ñu indi coupe du monde, indaale Karim Meïssa Wade, ànd ak moom ñibbisi Sénégal jëm kanam. Di wax nag ne loolu cri du cœur rek la, ndax soo demee ci dëkk am fa yaakaar, la nga am yaakaar rek ngay waxtaane, la nga bëgg rek ngay waxtaane. Sëñ Abo, liilu jaan nga de, liilu jaan du duut. Mbàkke Balla Aysa, jaan bu la màttee kenn du xool mag la wala xale la, dangay fexe kay lugg ko rek, ndax buñ ko luggul nga dee. Kon yow kuy sa baay sëñ Modou Aïssa, kuy baayam sëñ Baara, kuy baayam Sëriñ Touba, yow loo mënul kenn dootu ko man. Le petit-fils séeréer de Serigne Touba, tabaarkàlla macha Allah. Ñëw ci siin gii nag, def fi fulla, def fi jom. Waaye tey sama baat bi warul woon a dee ba ma jàkkaarloo sama rakk ji Mbàkke Balla. Doo ci gën a ñaaw, doo ci gën a ñàkk jom, doo ci gën a ñàkk fayda. Te lépp lu la niis diis, balaa am 3 fan nga gis ca lu wóor. Ndax nag ab sëriñ bu fekkee ni day liggéey, di jaamu Yàlla, ànd ak taalibeem di liggéey, di bay ay toolam, kooku lu mu am lew na, te lu mu la ñaanal Yàlla dina ko nangu. Sëñ Abo, xam nga lu ma lay ñaanal? Yàlla lafal la cat. Loolu rek laa lay ñaanal. Te nga gore nag, ndax sa papa dafa bëggoon président Ablaye Wade. Dañ daan tëju di waxtaan. Te Kajoor gee nga dëkk, di Ngembe Jeng. Man samay goro dëkk Njigal Njaay, may sëtu sama boroom kër di sëtu sëñ Manjoor Njaay Njigal, ngeen bokk ay tool. Kon man lu ma wax ci yéen xam naa ko. Keroog bi sama goro bi nelawee, waa Ngembe nan ni yéen Njigal këpp leen seeni cin, ñun ñoo koy togg. Keroog ku fa xéewlu ñoo la ko toggal jox la.
Ñëw ci jeetaay bu tedd bi, di bés bu tedd. Ku nekk ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyoo bi sëñ Abo ak kilifa diine yi fi nekk yépp ak kilifa yi fi teew yépp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo suñu sëriñ sëñ Abo, mu jottali ñu ko kilifa yi. Ñun nag kàddu yi ñuy yëkkati d'abord kàddu taalibe la, taalibe la, kàddu soppe la, kàddu wëllëre la. Kàddu yi nag kàddu cant la ak kàddu ñaan aussi ci jataay bi, ci barke jataay bi. Sëñ bi ñaanal ñu, kilifa yi fi nekk aussi seen barke ak barke bés bi, ñu ñaanal ñu, ñaanal réew mi. Di rafetlu bu baax a baax kàddu yi fi jot a jib yëpp, di kàddu yu am solo yoo xam ne yi dinañu jafe lool, yu sell, suñ kàddu tegu ci seen kàddu, ndax ni mu rafetee, ni mu jubee, ni mu amee njëriñ, ñu taatan ci lu bëree bëri. Di nuyu bu baax a baax a baax kilifa diine yi, Imam Cissé, délégué de quartier yi, sëñ As Sakho, sëñ Assane Soxna. Xëy na ràññantuwul tellement, mais baayam sama wëllëre la woon. Sëñ Baye Soxna sama wëllëre la woon, parce que temps ni mu chéré, kilifa gu mu jaral lu day ne moom ak dayoo bi mu am, muy jóge Fatick di ñëw di dal sama kër di fa def ay fan yu bari, kooku fonk na la. Man aussi ku ko fonk laa, ku ko fonkoon la, ku ko fonk laa sax, parce que képp kuy njabootam rek dina am bët bu ma lay xoole, dina am nu ma lay jàppale ci fonk bi ma fonk woon ak jàpp bi ma jàpp woon. Donc loolu ñu lay nuyu di rafet lu baax a baax kaddu yi.
Di ci kontaan tamit, di xam ne aussi kéwél du tëb ndey jëbët, donc nii nga mën a mel, macha Allah. Di kontaan aussi, di sant sama cousin di Zakaria Kébé, di ko nuyu, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, wëral cëram ak délégation bi ànd ak yëpp. Di rafetlu bu baax a baax kàddoom, di ci sant Yàlla tamit, parce que ñun ñoo ko njëkk a teete ci politique. Donc bu amee taxawaay bi dañ ciy bëgg lool. Waaw, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral ko ci bu baax a baax a baax, Yàlla boo ci fëkkastalu. Di sant kilifa yi fi teew yëpp ak sama jigéen soxna Seynabou Diayte, di sama jigéen, ma ràññee ko fi, di ko nuyu tamit, di ko taatagal ak ñi ma fi ràññee ak sama mag Jaga Ndim, di kontaan ci moom bu baax a baax a baax a baax. Di rafetlu kàddu Zakaria yi jëme ko ci délégué de quartier bi, monsieur Ndour, di wax ne jeetaay bi mu ko fàttalee ni ci Yàlla yeggal yéene yi, am nañ ci yaakaar que Yàlla dina ko ci barke jeetaay bi, ci bés bi ak bési sëñ bi mu yéene ko ci Yàlla yeggali yéene yi, am nañ ci yaakaar. Te bu amee aussi, Yàlla dina ci def barke, mu jig quartier bi, quartier bi jig ko. Yàlla na ko Yàlla def. Sëñ bi, ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax a baax, ji la bëgge ci cofeel bi, ci safoo bi, di la ñaan nga ñaanal réew mi. Xam naa ne musoo bàyyi ci ñaanal réew mi, mais gën a ñaanal réew mi, Yàlla def fi jàmm. Di la ñaan aussi ci liñ dëgmal nii ci législatif yi nii, Yàlla jox ñu ci ndam, Yewwi Askan wi, Yewwi Askan Wi. Ñu ngi koy ñaan ci sa barke maam, parce que ku ne sëñ Baara mooy sa maam, sëñ Touba mooy sa maam, yaakaar mënul passé lool, surtout ñun taalibe yi. Ñu ngi ñaan ci barke bés bi, Yàlla nañu Yàlla may ndam ci législatif yi, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Président Macky Sall aussi di sama rak, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na yeggali ak sagoom.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbooloo bi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Di jël suñu nuyoo di ko teg ci loxo Sëriñ Abo Mbàkke, mu jottaleel ñu ko kilifa diine yi fi nekk yépp. Ñu gën cee ràññee Sëriñ As Soxna, ñu ràññee ci tamit imam Cissé nga xamante ne mooy imam quartier bi. Di nuyu monsieur le représentant du maire, monsieur le chef cabinet du maire, monsieur Zakaria Kébé. Di nuyu tamit doyen yi nga xamante ne ñoom lañ fi fekk, mu ñu ci ràññee Cheikh bi tey. Di nuyu sama yaay Adja Sophie Diouf, suñ ko nuyoo rek daanaka nuyu nañu soxna yi fi daje yépp. Di jéggalu yi tamit ci mbooloo mi fi daje yépp ci kàddu yi ñuy yëkkati nii. Li tax may jéggalu, jéggalu bi may jéggalu yi tamit dama koy jéggalu ci turi way politique yi fi daje yépp, ndax amaana kenn ku ci nekk ci yéen ci tànt bi suñ la joxoon di nga wax, nga wax lu raw li nga xamante ni wax nañu ko. Moo tax maa ngi jéggalu mbooloo mi nga xamante ne ñoo fi daje yépp. Di jéggalu yi tamit kàddu yi ma yëkkati ci kanamu sëñ Abo, yàgg naa ko ko wax, mais ci baaxaayam moom moo ma jagleel lii. Nee naa ko day man taalibe laa ci kër gi, dama bëgg su ma ñëwee baal ma sukk ci suuf rek toog sa wet, su waxtaan wi jeexee ma daal di jóg ñibbi. Mais moom ci boppam moo ma baaxal ne ma day donte taalibe nga ci kër gi nangul naa la ko, waaye jàppal na fi bés bu ñu dajee ci tànt am na ñu fa toog ñoo xamante ne ñooñu yow yaay seen kilifa ci wàllum liggéey. Kon dafay jaadu tey jii soo ñëwee ci tànt bi ma daal di lay jox kàddu. Loolu yi tamit ci mbaaxaayam la. Yàgg naa koy wax sëñ Abo, Yàlla def na 2010 2011 laa ko xamoon.
Waaye en 2022 si laa soog a xam dëgg-dëgg sëñ Abo Mbacke, ndax diggante 2010 2011, sëñ Abo fu mu jullee woon tàkkusaan ba pare, sama atelier lay ñëw, indi piliyaanam di fa jàng alxuraan. La mu doon def yépp nag man xaw ma, da doon ñëw rek ma tegee ko à côté, mu jàng, su jàngee ba pare dem. Mais bi ma ñëwee ba 2021 si laa def évaluation. Évaluation maanaam mooy natt, xool sama jaar-jaar. Man ma gis ne man sama jaar-jaar, macha Allah, aw ma benn jafe-jafe àdduna. Li ma njëkk a xalaat, samay waajur laa njëkk a xalaat. Mais bi ma defaatee évaluation, sama xel ci ki mu njëkk a dem sëñ Abo la. Li tax sama xel dem ci moom mooy jàng alxuraan ba mu daan jàng alxuraan sama boo biir atelier boobu, xam naa ne am na lu mu def ci man, loolu lu ma leer la. Moo tax fu ma jëlee kàddu dinaa seede seede yooyu ci moom. Def na ko lu ëpp weer nag, chaque tàkkusaan su jullee ba pare day ñëw. Am na ko wax léegi, moom day xëccuwul ne man la man la, ndax su fekkoonte ne doon xëccu ne man la man la, amaana nam doon ñëwee sama barab boobu, sama place boobu, daanu ko fa doon ñëwee. Loolu moom loolu lu am la. Sëñ Abo, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di la wax ne nga gën a ñaan. Te man dama bokk ci ñi gëm ne yàgg ngaa ñaan. Ñaan nga ba ñu am ay ministre, ñaan nga ba ñu am président Assemblée nationale, ñaan nga ba ñu am président de la République, ñaan nga ba ñu amaat deuxième mandat, ñaan nga ba ñu am ministre des Sports, am Mamadou Ngom ñaa, am ñeneen ak ñeneen. Kon dollil ñaan. Ah, du tontu nag sama doyen chef bi tey nee na moom daal doyal na, waaye suñu sañoon nga gën a ñaan ñu dolli, ndax itamit suñu waxantee dëgg, am Macky Sall fii ci région bu Fatick, am ko dans la commune de Fatick moo gën ñàkk ko, ndax bëri nga ñi fi gis fii ñu bari, Yàlla ak Macky Sall tax mu am. Kon suñ sañoon Macky gën fee des. Beneen bi, doléance bu may yëkkati la, et je parle sous le contrôle du chef de cabinet, monsieur le maire Matar Ba. Fee nga xamante ne moom la ñuy defee màggal gi di Touba Diack, ba ma fa demee keroog, suñu waxantee dëgg, sëñ Abo Mbàkke mérité wul loolu, maanaam tànt màggalam, groupe yi riir ci ginnaaw, loolu mérité wu ko. Te suñu waxantee dëgg, fii ci Fatick, fii ci Sine, amuñu keneen beneen Mbàkke Mbàkke ku dul sëñ Abo Mbàkke. Kam ko moom la ñu am nag. Maa ngi lay ñaan Zakaria ak man, muy ñun ñëpp ñi nga xamante ne waa Fatick lañ, nañ ci taxaw, ñu joxante ci loxo. Donte Touba Diack bokkul ci commune de Fatick, mais suñu jëfandikoo suñuy relation, loolu jafewul pour foofu courant am fa. Bëgg naa ne daal suñ fi teewee déwén ci bés bii, Zakaria, soo yëkkati kàddu nga ne doléance yooyu ngeen yëkkati woon, Touba Diack am na courant. Loolu xam naa ne mën nga ko, te soo ci taxawee, incha Allahu rabbi, Yàlla mën na ko defar. Sa njaboot gën a la ñaanal, monsieur le ministre Matar Ba. Ginnaaw Yàlla, moom la fi Yàlla teg muy meeru dëkk bi. Képp kuy doomi Fatick, da nga nekk dans l'obligation pour jàppale ko, da nga nekk dans l'obligation pour nekk ci ginnaawam. Loolu moom mooy liggéey bi. C'est pas un politicien qui mooy wax nag, mais c'est un acteur de développement. Ñun ci développement la ñuy yëngu. Voilà, donc loolu la woon. Sëñ bi, maa ngi jéggal bu baax a baax ci kàddu yi ma yëkkati. Macha Allah, kontaan nañ bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Ginnaaw mu sant Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba, di sant Serigne Mountakha Mbacké, Yàlla na fi yàgg te wér, ak képp ku ko yéene. Di sant Serigne Moustapha, xalifa kër Serigne Bara Mbacké, di kilifa Serigne bii toog di Serigne Abo. Sëñ Moustapha moomu mooy ki nga xamante ni kii mooy xalifa kër Sëñ Bara. Bëgg na sëñ Abo mi lool, fonk ko lool, di ko seet, di ko ñaanal, di ko digal, di waxtaan ak moom. Di sant sëñ Moustapha moom sëñ Modou Aïssa Mbacké ak rakkam yépp, di sant mboolem waa kër sëñ Modou Aïssa. Bis bii nag day bis bu rëy, ngeen jox ma kàddu goo xamante ni gii kàddu gu ma neex la, ndax kàddu gi ngeen ma jox tey, ma bàyyi ko Kajoor, dëkk ak Serigne Modou Aïssa. Sëñ Modou Aïssa du jeex, géej la, ku ci wax man ngay fanaane wax ba asamaan set te du jeex. Sëñ Modou Aïssa jikkoy maamam ja rek la yor. Sëñ Modou Aïssa bari na baatin. Sëñ Modou Aïssa Mbacké yaatu na. Sëñ Modou Aïssa mën naa dimbali doomu aadama. Sëñ Modou Aïssa ku jëkk ci moom ni man la gën a bëgg. Kii di sëñ Abo nag, sëñ bi da ko tànnal boppam, samp ko fii ci seen, làq ko ba kenn xamu ko. Bu ko kenn xamee rek, ginnaaw bu sëñ Modou Aïssa Mbacké wane ginnaaw dem àjjana rek la ko nit ñi xam, waaye kenn mësu koo xam. Xanaa man mi nga xamante ni bi damaa taxawoon ci sëñ bi rek, man ba nga la sëñ bi xamante ci waa kër sëñ bi. Sëñ bi nag, sama diggante moom dafa sori woon lool, ndax damaa yar Ma jébbalu ci moom, muy ànd ak man, di waxtaan ak man, di ma wax ay secret, may gis ci moom ay jaloore ak i baatin yoo xamante ni mëneesu ko toog ci ab rajo sax di ko wax. Kon sëñ Abo bu ñëwee fii ci Siin def li mu fi def, daa jaar ci yoonu maamam, jaar ci yoonu baayam, loolu rek moo tax mu def ko. Kon sëñ Abo, ñun ñoo ngi lay sant, di la ñaanal Yàlla, li nga xamante ni mooy sa waajur la mu bëggan ba tax mu samp la fi, Yàlla na ko Yàlla yeggale. Sëñ Abo, balay sa yow nii rek nga war a mel. Sëñ Modou Aïssa Mbacké sa bàyyi, mboolem waajuram yi nga xamante ni bi ñoom la fekk jamono, kenn ku ci nekk daa joxub cër. La ko tàmbale ci sëñ Abdou Aziz, ba ci sëñ Modou Baara, ba ci sëñ Ahmed Baara, sëñ Amar Fall, sëñ Abdou Khadim, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk maa daan ànd ak moom saa yu ne Màggal Tuubaa ñëw na, mun ma taal oto bi nu dem. Soo yu ñëwee day sumi ay dàll, maa ko yor mu raam agsi ci kooka. Suy dem comme kilifa gu mu ci yegg ci moom da ko naan bala ngaa dem sëñ bi ñaanal ma, sa ñaan rek laa soxla. Ba muy mujjee dem nga xamante ne bi nekk na ci tawat bi, ma ànd ak moom ñëw ko sëñ Sidi Muxtaar. Keroog ma dikkee sëñ bi ñaanal ko ba yeggal ni ko dama bëgg nga dem kat ci sama kër ga ca ba fële ca daal taniñ nga ñaanal ma ci. Man ko sëñ bi ñaanal naa ci, mu ko dama bëgg nga ñaanaat. Boobu baatin sa bàyyee ko yor. Tey lam yam yor nag dala ko bàyyee balay si guddi. Yow nii rek nga war a mel. Kenn nuru bokk jàmm, ku ne see bokk ngay nuru. Dina am nag loo xamante ni bii dama ko daan wax su ma daan toog ba yëkkati kàddu ci sa baay, dinaa ci yegg. Jaaji bu njaay njàmbur ne sama gu njëg baata gay démb njóogu coro njaagaan mbaxar waakaan mam suñu biram Jóob faal mi sunu gi ma déggee naa la coow sambaaw menge bi jaan ngoone njaay dam ak teen baax ko jëmaram njéema ma samba faa toog. Yow boo du woon sëriñ di si, boo du woon seex di seex. Foofu rek laa yemal sama kàddu ndax daa guddi. Kon ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, Yàlla nga fi yàgg ci wér. Yéen communicateur yi nag ne ma balaax ci jéggal ma, xam naa yéen laa war na jox ngeen wax, waaye nag mën maa bañ a jël kàddu gi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Aleykum bi taati rahman ya jumlata tulaabi wal ixwaan, la tushriku billahi ya ixwaani, li annahu yahdi ila niiraani. Duumu makaarimal axlaaq wajtanibu jiddan ala nifaq. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu Borom yàggal ko fi te wéral ko. Di ko ñaanal sëñ Moustapha Matilay, xalifa Serigne Bara Mbacké, di ko ñaanal xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Modou Mbenda Fall, di ko ñaanal xalif général bi yépp ci Sénégal ak lu ko wër. Di nuyu mbooleem koo xam ne nag bokk nga ak man jotaay bi, ndax lépp loo xam ne wareef la woon ci wax, wax ngeen ko fi. Bu dee jëf, jëf ngeen ko fi. Lu mu mën di doon rek, jàpp leen ne kenn ku nekk motale nga ko, ndax moo waral toogaay bii. Góor ga dafa yelwaan ba dugg ci kër, ñu yëkkati benn saaku ceeb sarax ko, fekk 100 at yi tuuti rek a ci manqué. Mu joxe ndigal ne nañ ko yen saaku ceeb bi. Ñu ne ko déedéet, ëpp naa def. Fi say at toll maytu la ngay yenn saaku, te gaa yaa ngi fi, nañ lay baal ñu yenoon la saaku bi. Mu ne dama ne yen leen ma saaku bi laa wax. Ñu yëkkati ko yen jox ko, mu dox ñetti jéego gëstu mbooloo mi ne xanaa jant bi daa so. Ñu ne ko déet, mu ne kon nag nañ ma yenn. Kon nag bés bi kenn ku nekk ci yéen, balaa may gërëm sax li sos ci man mooy koñ bi laa njëkk a gërëm, doog agsi ci kilifa diine, kilifa autorité yi man dendal ñëpp, nga xam ne wax dëgg Yàlla bésu tey bi moom bés bu ma bëgg rek bu tey bi moo ko dàq. Ndax lii rek lii mooy grandeur ci tubaab. Gis nga borom bool ak borom cere ak ndox ak xorom, tàqale ko da leen warut. Saay bu tàqale ko amee du arrangé kenn ci ñooñu. Borom bool du am lu mu def ci boolam, borom cere fu mu sotti cereem, borom ndox borom xorom noonu. Waaye bokk ak dajaloo saay bu amee, képp ku ci sant Fay wala leneen mën nga ne foo nekkoon xiif daboon na ma. Waaw. Kon ñu ngi gërëm bu baax délégation bi nga xam ne Matar Ba di ministre des sports, moom la fi yebal, mu nekk nii, ñu gën cee ràññee Zakaria ak sëñ Pape ak Dieng moom ñu ngi daje fu nekk ci àll bi ak sëñ Aliou Diouf ma jigéen, waaw, mu ngi noonu.
Pape Diop, Pape Diop.
Waaw, su moom du ma ko fàtte ndax woy buy dëpp gaal la, ndax moom mii sax lu mu def nii tey kéemaane na. Waaw, ñu bëri Yàlla yëngal. Waaw, kon ñu ngi leen di nuyu, di gërëm bu baax Matar Ba, ndax taalibe la ci kër gi, taalibe Sëñ Abdou Lahad la, di wëllëre, di mbokk. Xam naa ñaari kàddu rek lay wax, benn bi plan A bi la, benn bi B. B bi mooy doon série bi, maa ngi ci. Waaye lii damay wax rek pour sant yéen ñi teew fii, nga xam ne daraja ki leen yónni ngeen fi ñëwee, ndax nit ku nekk daraja ka la yónni nga yor. Kon daraja monsieur Matar Ba ngeen fi dikkee. Maa ngi koy sant nag, di ko gërëm, di ko sant bu baax. Gis naa taxawaayam ci bés bi. Yéen ñi ko fi nekkal it te teewal ko, na ngeen ko wax ne ko sëriñ bi bëgg na, kontaan na, ndax bu fekkul woon li Buur Sine seede Sëñ Tuubaa, du ngeen am Mbàkke Mbàkke séeréer, du ngeen ko mos a am, du am mukk. Waaye Buur Sine li mu seede Sëñ Tuubaa, yëf ya rëy ca jamono yooyu, kenn nanguwul wax tubaab bi dëgg ndax sañoo ko. Séeréer taxaw seede ko, pay gi moo nekk nii, te ci kanam tuuti di ngeen ko xam. Ci kanam tuuti bu ngeen xoolee ne fii sëriñ bu fi mën di ñëw ku sant Mbàkke, da ngay gën a say taalibe rek dem, waaye toog fi nii dëkk fi, say lépp di dox, say mbokk na fi, loolu man rek la ko Yàlla def. Te ni ko suñu as waxoon léegi ci discours, yonent bu nekk bu ñu koy yónni ci njabootam lay def. Dugg leen archive national, fu mu mën di doon, Mbàkke Mbàkke séeréer dina ko gis. Amut. Juddoo ci séeréer si, yaroo fi, màgg fi, xam secret yi, xam lépp. Bu doon coup d'état si, man dong maa ko mën, ndax sama génération yëpp fii laa ko defee, mosuma fay jóge. Waaw, mosuma fee jóge. Jaag Tuuba jaag bi laa juddoo. Pape mi xam na ci dara, ndax ay toola, ay tooli maama ma nga fa, fa lañ daan nawet ak lépp. Man duma gan. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di gërëm Matar Ba nag. Bu ngeen ko àggee, na ngeen ko àggee, xamal ko ne sëriñ bi yéene ji mu am Fatick sax dafa rëy. Bu ngeen xoolee at mi ma joxu see dara la, at moom 2012 la, at moom président la Macky Sall jël réew mi, muy 2012. Damaa ñëw dara rek wetu këram, juróom-ñaari at laa fa def. Sëñ Tuubaa ñaata at la am ci géej gi? Juróom-ñaari at ay quelques weer. Juróom-ñaari at laa am foofu koñam, ay ñaari weer laa ciy teg xaw ma, daal di ñibbisi ci makkaan bi. At moomu daanaka gis nga li ko suñu borom xewal, parce que surtout Sëñ Tuubaa fi mu teg tànk rek jeex na. Ilay xaadallahu maa lam yakuni wala yakuna abadan lil mumkin. Sëñ Tuubaa nee na suñu borom jox na ma loo xam ne dootu ko jox benn mbindeef ci àddina, ci man la yem. Te yu am ni kullu yawma yunfaxu fi suuri, bant bu sëriñ bi samp day taxaw, mën na si koo daane. Ku nekk am nga sa cër. Siin gi nag mën ngeen a ñaan Yàlla li tax Buur Sine seede Sëñ Tuubaa ngeen am ci ndam lii. Yàlla mën na dogal di dem dem ba yëf yi di jógee fii di dem Tuubaa di ñëwaat fii, ngeen seddu comme ñëpp, dontu seddu ngeen sax. Waaw, ndax nag mbiru Sëñ Tuubaa ay secret la, kenn xamul. Ku jur sama baay, doomu Sëñ Tuubaa ko jur, kan moo ma gën a jege? Sëñ Baara, Sëñ Tuubaa ko yor, Sëñ Baara jur sama waajur bu góor. Kon li ngeen di wuti ci àll ba moom ngeen di romb fii rek, moom la ñëpp di romb. Amul, amul. Xanaa at yi rek mooy différence bi de. La si la Al Amin waxoon rek, xam nga dafa xorom ndeysaan bu Tiwaawan, Yàlla na ko Yàlla dolli leer. Bi sëñ Mansour Sy bi mu fi jógee, nee na Macky Sall jaale si ko, na ko dama bëggoon ngeen wax kan mooy kii xalifa. Mu ne ko yaay xalifa. Mu ne président yow yaay xalifa. Waaw, parce que moom ku sawar xorom la ndeysaan. Waaye sant Yàlla rek. Kon ñu ngi gërëm bu baax di ko sant. Ah, soxna Sofi nag, ah, jotaay tey bi da nga cey def lu rëy, def ci rôle bu am solo, ndax xam nga man damaa yor jikkoy séeréer, te séeréer kenn mësu ko yeb ci dara. Te dëkk bii, gis nga jotaay tey bii, bu ñu takkee laxasaay fii ak ci kanam tuuti, dëkk bi nu ngeen ko bëgg àgg dina fa àgg, parce que ñu baax rek a fi nekk. Yow nga nekk waajur dëkk ak man, di ma conseiller, di waxtaan ak man, lu ma xewle nga ñëw ci, Lépp te wax naa ko fii daaw, ndax président, ministre des sports mooy meeru dëkk bi. Képp ku fi ñëw rek moo la war a dalal, ku mu mën di doon, ndax moom la ko Yàlla jagleel. Te nit bu demee ci dëkk, bëgg faa toog wala bëgg faa yàgg, borom dëkk bu ñu ko dalal rek dina fa toog, dina fa yàgg. Comme moom la Yàlla jox dëkk bi nag, ñi di ko ñaanal mu gën koo attan, gën koo téye. Mébét bi nga xam ne am na ci yéene, suñu borom defal ko ko. Ni sëñ Muntaxa toogee fële ca Touba, noonu rek laa toogee fii, muy catholique bi, laayeen beeg, kum tiijaan beeg, ñépp murit, ku fi ñëw te ma mën a faj sa aajo dinaa ko def. Loolu laa fi toogee. Moo tax sama buntu dafa metti, dama njaboote ñépp. Waaye nag fii nga xam ne nag fii la sama waajur sanc na ma fii ngay toog, mënuma ëpp la ëpp fii, mënuma ëpp it lu la ëpp yéen ñi, parce que yéen laa dëkkal. Kon ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom taxawu leen te yàggal leen fi. Waaw Pape, jërëjëf. Yow sax il faut ma ñambaas la ci, ndax yow wax dëgg Yàlla lu ma soxla fii laay toog woo la, muy këyit lu mu mën di doon. Waaw, sama tuut tànk yëpp seen këyit mi ngi mairie, ñoom ñëpp fi lañ ganee jamono. Kon loolu tawféex la. Lu ma soxla moom mi dama koy wax ne mu réglé lépp. Waaw, Zakaria mi nag waxu noppi. Waaw, moom nit la koo xam ne ku xool ci seddam gi sax di mën nga koo lor. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm bu baax soxna Khady Dieye, di lépp ci sëñ Modou Aïssa, sama waajur la nekkaloon. Sama waajur génn àddina, mu ñëw feddaliwaat kóllëre googu ci man. Kon ñi mu àndal ñëpp wax nañ ko, mënuma cee bañ a jaar. Cant ak gërëm rek lay doon. Ak sëñ Issa Dieye, gis nga kàddu yi mu yëkkati léegi yu am solo, loo xam ne tey daanaka loolu moo gën a nekk farata ci man. Waaw, ndax xam nga ku ne xam na li ma fi représenté, maa fi nekkal Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax man rek maa fi sant Mbàkke toog fi. Tey jii bu ma woon léegi léegi jotaay bi duma ko àggale. Kon sama dëkk bii nañ ma ci dimbale bu baax. Kooku Zakaria, yow laa koy sas. Waaw, nañ ma ci dimbale bu baax a baax a baax. Waaw, ndax kat xewal yaa ngi fay ñëw, ndax gis nga autoroute bi fa la jaar, lépp fa la nekk. Waaw, bés bi nag bu ñëwee damay faral di am jafe-jafe électrique. Kon nag nañ ma dimbali, courant bi àgg fa. Xam naa ne bu ko ministre des sports yëgee xaju ci, donte dëkk bi sax bokk fa, ndax ci Ñaaxar la bokk, Macodou Sène mooy maire. Waaye nag yéen ñëpp, kii day jàpp ci kii, kii jàpp ci ba ngeen àgg fi ngeen jëm. Kon ñu ngi leen koy diis bu baax, comme ni ko sëñ Issa Dieye waxee. Issa, ñu ngi lay sant, gërëm la, ñaanal la bu baax, Yàlla yàggal la fi, wéral. Ak bi tey mi fi jóge léegi ak mboolem ñuy dégg sama kàddu. Soxna Sayna bu jeex, jërëjëf. Ni nga ànd ak Sofi gis naa ko. Yàlla na Yàlla gën a yàggal te taxawal. Gis nga bi may def annonce bi, dégg nga li ma ca wax. Fii bi ma fi toxusee, yéen laa jàpp comme ay waajur, tafu seen wet, di waxtaan ak yéen, di diisoo ak yéen, te rëccuwuma ko, ndax ku la mag ëpp lay sagar. Alaaji Ngoom ñaa barke démb dong la jóge ci man. Waaw, moom it koo xam ne suñu lépp la, dañuy diisoo ak ñun, di waxtaan ak ñun ci lépp, ndax njaboot gi ñoo ko seq. Nit moom bu ngeen dëkkee rek daanaka jàpp leen ne yéen jaxasoo ngeen moom, ndax lu ne xaj na ci. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ As nag, li tax ma mujjee ci moom, sama rakk la. Baayam nekkoon sama xarit, di sama waajur, di sama lépp. Loolu dara ump leen ci. Fu ma mos a ne fekk na ma fa. Jotaay bu mooy njëkk mooy mujj. Kon sëñ bi jërëjëf. Waaw, di la ñaanal sa taxawaay gën a yàgg, Yàlla gën laa jàppale, aaral la lépp loo xam ne wax dëgg Yàlla loraange la. Waaw, di gërëm bu baax nag musal ne mais dem sëñ Abo rek moo ciy jël kàddu. Loolu cër la, loolu cër la, ndax ba muy jógee ci waajuram Abdoulaye Wade lañ doon jëflante ba tey. Kon loolu yàgg na, kon loolu yàgg la. Kon ñun ñi fi ne nañu rafetal lii ngeen def ni nag. Tey def ngeen mbir moo xam ne barke sëñ Touba Mbàkke xamul sax nu mu toll. Jullit warta doxee noonu, te réew mi lu tas lépp looloo ko tas. Naa am kii bu mu am, naa jàll kii bu mu jàll. Te wala yarzuqu man yashaa bi xayri xisaab. Wërsëg Yàllaa ko yore, da koy jox ku ko soob, da koy jox. Waaw, kon nag sant bu baax rek, di gërëm kii moom suñu mag la, suñu lépp la. Wax naa ko léegi, moom sama wajur la woon, mu ñëw it taxawaay taxawaay bu am solo, di ma conseiller moom it, di ma def lépp. Ndax gis nga fi jamono tollu, Kilifa bu bañee di juum, nay bu mu demee xalaatu boppam, nay waxtaan ak ñi mu war a waxal, nay jokk ak ñi mu war a jokk. Te loolu mooy lépp. Wax nga ko léegi, ñi ma seq boo xoolee ñoom ñëpp ay homme d'état, ay homme de tenue lañ, dañoo retraité seq ma. Ñoom laa jël taf sama wet, lu may def ñoom laa ciy waxal, ñoom laa ciy jokkool. Kon soxna Xadi, jërëjëf ak ñi nga ànd ak ñëpp. Waaw, sant ngeen, waaye naa leen gën a sant. Fekk ngeen ma Géejawaay, fekk ngeen ma, gis nga jotaayu keroog ba nu mu mel. Yéen a ngi fa woon. Alioune Sall tamit yónnee ci man, yónnee fa sëñ Lamine Mbacke. Ku ne sëñ, ku xam na, ku xam sëñ Alioune Sall la rek président, xam nga sëñ Lamine Mbacke. Cant ga ma fa def, gis nga ne mu toll keroog, ñoo fa bokk nekk. Alioune Sall yónnee fa, yow it nga nekk fa, ñoom maas yeeg ñëpp, ku nekk rek fekk ma fa. Loolu lu ñu jàpp la, fàttewuñ ko benn yoon. Kon nag lépp loo xam ne doxal nañ ko, di ñaan bu baax président Abdoulaye Wade mi fi yebal ak ni ngeen ko taxawee, suñu borom guddal fanam ak mboolem jullit ñëpp. Yàlla Sénégal gi suñu borom wàcce fi jàmm, ndax ku fiy wàcce fitna wala nga jëm ko fee régler di ko fi indi, mën nga cee bañ a mucc. Al fitna naa ima lan la Yàlla ku ko yee, Yàlla da lay rëbb. Kon jullit bu bëggee nekk jullit xaqan, na jullit ñëpp mucc ci làmmiñam ak loxoom ak pexem ak lépp. Waaye boo nekkee jullit, foo toll yaa ngi jaxase, yaa ngi ràmbaaj, yaa ngi def lu ñaaw, loolu yaa ci yaa boole sa bopp, waaye ba tey duggagoo ci. Waaw, tuubu ila barikum xabla an jaakal mamaat muddata zaman. Na ngeen tuub ci lu gaaw balaa dee di ñëw. Sëñ Tuubaa ko wax, te dee day bett. Di sant bu baax mbokki koñ bi yépp ak li ko wër, ak mbokki taalibe ak daayira yeeg ñépp, fu waay mën a nekk ci àddina rek, maa ngi koy sant. Presse bi aussi maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm njaboot gépp, rawatina nag sama njabootu bopp, mooy ñi ma Yàlla boole ñuy samay soxna. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Gis naa seen taxawaay. Bu lii xewee, ku ci ne la nga am danga koy. Waaw, maa ngi jéggalu sax mbaalo monsieur Dib Kor Fay, gis ngeen ko, ñoo yarandoo, defandoo lépp, kilifa la, lépp la. Waaw, ma yëkkati sama rakk fan yi rek jox ko ko, sama rakk doomu ndey, suñ ñaari ndeyee boo ko ndey ak baay, moom la yor fi mu ne. Kon moo ma desal, waaye deselu ma ko de. Kon monsieur Dib, maa ngi lay ziar, jërëjëf. Waaw, di gërëm njaboot gi bu baax a baax, ñi ma Yàlla booleel, comme ni ma ko waxee. Waxtu wi dañ ciy sonn, yëkkati seen alal ak lépp, seetuñ ne sëñ Abo mooy suñu kilifa, mooy suñu borom kër. Déedéet, jaayante. Sëñ Tuubaa amul nijaay, amul rakk, amul mag, amul dara. Xam nga lu mu am? Taalibe. Taalibe rek a fi nekk, dara nekku fi. Kon nañ ci sax daal, fu waay mën a nekk te tënku kër diine boo mën a yaakaar, na nga ko ormaal te sagal ko. Waaw, gis ngeen it photo yu bees yi soxna Jaay na bu seen tey jii la ko liggéey pour ma daloo ko ci bis bi. Waaw, moo nekk ni, gis nga ko. Waaw, Imam Cissé, ñëpp ñu ngi sant ñëpp. Waaw, di gërëm ñëpp. Waaw, bu ma juumee daal te fàtte, waaw, délégué de quartier ak sëñ Pape, ñëpp rek ñu ngi siyaare. Waaw, police nationale, tout ñi fi nekk ñëpp ñu ngi sant di gërëm. Moom mii nag, jóge ba bitim réew ndax bés bi, loolu lu rëy la. Gis nga berne yi fi de yëkkati àddiyee joxe ko, loolu mënuñ koo bañ a sant, mënuñ koo bañ a wax, ndax bu doon benn tàndarma sax dinañ ko sant. Waaw. Bul tax gars yi suma la nag jib yow it. Waa kay, kon olof bi mat na. Maa ngi jéggalu ñëpp te siyaar ñëpp.